Alhamdulillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Cosaanu feetu bi, Kossy TV, cosaanu feetu bi.
Ci tariqa boobu Yàlla sóob ñi ci yoon bi nga xam ne mooy yooni Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu, nga xam ne mooy jóg rek jëm ci Yàlla, doo ko booleeg dara. Cheikh Mahdi wax na léegi coow yu bëri ñu ngi koy dégg fi mu ne nii ci taalibe yi, waaye bàyyi li mu waxoon ne wa yajibuni samtu tawilu fa innahu dalilun ala al irfani wal xaalu muxbiru wala xayra bi taabiri fi kulli maxfalin qad intaqala al asraaru min xaysu yujharu. Bàyyi daf ne naw naa noppi gu yàgg, noppi gu yàgg mu ne dafay tegtale xam. Yow li nga war a wax sa xaal mooy wane ndax yow ya loolu nga wala doo loolu. Taalibe bàyyi la kum neex rek nga wax, waaye bàyyi am na ay critères yu mu joxe ne loolu mooy taalibe ba, loolu mooy taalibeem. Am na ay critères yu mu joxe ne loolu mooy aarif billaahi. Maa xam Yàlla, loolu yëpp jarta wax. Defal suluki ñi xam Yàlla, bu boobaa ñi xam ne yow ku xam Yàlla. Man maa ngi fàttaliku Seydi Ali Cissé ba ma ñëwee ci moom pour laaj awraad tarbiya, waxtaan moo indi waxtaan rek. Dit bu yàgg bët bu set ma ñëwee mu ne ma demal ba xam li ngay wax. Yaay bés mu ne ma tarbiya awsa yi bi mu may jox, mu ne ma tarbiya awsa yi fi mu ne moo ma gënal tarbiya olof yi, ndax olof yi ku nekk dañ ko ci dugal, fu nekk dañ fa taxaw di wax, wax ji du caaxaan. Dégg nga, lan amru jiddun walay sahzal, yëf yi dëgg la du caaxaan. Dégg nga, ku bëgg dépasse xale bu ndaw boo liggéeyee mën ngaa commencé ci jaay mouchoir ba nekk milliardaire, te doo tappale, doo naxee, doo wax lu ci bokkut. Ku mënta ñàkk tappale nga emale ko ci sa bopp, waaye bàyyi bàyyi ak mbiram, mbiram yi du caaxaan, mbiram yi dëgg la. Dégg nga, te lam waxoon man zaqaha yasiru seyral abadi yajnil maarifa bi fadli madadi. Lii ma indi ku ko mos da nga dox dox boo xam ne dootoo taxaw, te da nga kotti maarifa yi, da nga ko dagg di ko xam, waaye foo koy jëlee ci suma mëdët, du ci leneen lépp luñ ko bugg a wax. Ku ànd ak moom àndal ak moom ci dëggu ak sëtku ak mahabbatu ak xidmatu, tegu ci yoon wi la góor Yàlla yi amoon da nga ko am. Boo toobee nag di wax lu la neex te tegoo ci yoon tim, da ngay mel ni waaja taxawoon rek romb dibiteri bi mar yàpp amul njëg, mu jënd mburu ñëw ba ci boori dibiteri bi. Xam naa damay wax ne Touré la sant ngir respecté sama nijaay. Bu xàmpee mburu mi rek, bu xeeñtoo ba yàpp bi xeeñ ko rek mu xàmp ne mu ngi lekk mburu ak yàpp. Ah, borom dibiteri bi dafa soxot, ndeke mu ngi koy xool. Bi waa ji pare mu ñëw ne ko fay ma, mu ne ko lu ma lay fay? Mu ne ko sa mburu mi yëpp ci sama yàpp bi nga ko lekk. Waa ji ne ko nañ dem ci tëli bi ma fay la. Ñi dem ci tëli bi, waa ji génnee xaalis dóor ci suuf, mu ne keleng, mu ne ko dégg nga? Mu ne ko waaw, mu ne ko fay naa la. Mais bëri na kuy oote al mutashabbi'una bi ma lam yu'tu la ko yonent bi tuddee sallallahu alayhi wa sallam, bàyyi mu ngi koy waxaat. Dégg nga, man zaqaha yasiru seyral abadi yajnil maarifa bi sirri madadi. Sirru madad boobu mooy joxe yëf yi, la ko joxe woon démb moo koy joxe tey, la ko baaxaloon démb moo koy baaxal tey. Kuy caaxaan caaxaanal te bàyyi yëfi bàyyi du caaxaan. Kuy caaxaan caaxaanal, ku bugg a wut dépasse tim dëgg dëgg gor su nekk war ngaa góorgóorlu ba am dépasse, ndax mooy tax nga mën a gore sa kër, mooy tax nga mën a jaar yoon. Taane ndax kii gisaguma ko waaye dégg naa nit sunna la, mu ne ba ma ñëwee fekk bàyyi di fondement jumaa ji, ma xam ne li ma waxoon dëgg la. Maa ngi bëgg a guddal, bëgguma guddal sax, dama man tuuna ñàkk a yàbbi loolu rek ay baat yoo xam ne mënuñ koo ñàkk a yàbbi, waaye li fi suñu rak Cheikh Ahmed Boucar wax doy na ci guddi gi, gëstu na, jàngale na, guddal na, yaatal na. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla defal ko tawfiq ak mbooleem ñi nga xam ne nii ñu ngi jaar ci lef yi nga xam ne moom la jaar, te ñi xam xam jàng nañ gën a góorgóorlu di leeralal nit ñi, ndax ñi war a ñi xam lu ñu war a wax buñ ko waxut, ñii wax lu leen neex ñoo koy wax, te bàyyi yëfam yi Yàlla daf koo nangu ba ku ne bàyyi rek ñu ne yaa yóbbati nit ñi ci yoon wi. Bu ko defee ñi ñi topp la, bu yàggee nga foog ne yow lay tomp, wala nga foog ne sa muqaddam bi lañ topp. Nañ ragal Yàlla ci jaam Yàlla yi. Jaam boo xam ne dafa bëgg Yàlla, bëgg jëm ci Yàlla, boo ko mënee dimbale, dimbale ko, boo ko mënut bul ko dévier di ko yóbbu ci loo xam ne nii bokkut ak moom fi mu jëmoon. Yëf yi du caaxaan, yëf yi dëgg la, yëf yi iman la, yëf yi alquran la, yëf yi sunnatu Muhammadin la sallallahu alayhi wa sallam, yëf yi bëgg Yàlla, bëgg yonentu bi la, yëf yi bëgg sahabatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, yëf yi bëgg Cheikh Ahmed Tidiane la, mi nga xam ne taalibeem ñëw na ci moom ne ko Cheikh man mënumaa jug fajar, foog ne Cheikh Tidiane daf koy wax ne ko garanti naa la arjana, mu ne ko comme mënoo jug fajar sànnil suma kurus gi. Loolu li mu ko wax mooy yëf yi du caaxaan, yëf yi du caaxaan. Bàyyi ñi nga xam ne xam nañ ko, koo xam ne fatxoom am na ko ca ndaw, waaye lépp lu ñu war a sàkku rek sàkku na ko nañ ko war a sàkkoo.
Góor Yàlla yim nekk ak yëpp, ñim jamono ante ak yëpp, yaru na ci seen kanam, baaxee baaxee na leen ba bu amutoon sax ñoom liñ am dana ko am, waaye liñ amoon yëpp fekk na mu am. Waaye lim am bu ci fekkee dara ci ñoom dana màggal loolu. Ku am xam-xam gisee nit fekk ci moom xam-xam, da nga màggal xam-xam bi wala da nga ko xeeb? Ku am alquran fekk nit ci fekk alquran ci nit, da nga màggal alquran bi nga fekk ci moom wala doo ko màggal? Ku nekk nit ku baax fekk nit muy doomi nit ku baax, ndax da nga màggal mbaax ak doomi nit ku baax googu ci moom wala da nga ko def? Loolu yëpp moom mooy baax. Dafa yaroon koo xam ne da nga yaru ak jaamu Yàlla yëpp, yaru ba yaru ci sa ay njaboot. Ku wax ne taalibe bàyyi nga, na nga yaru, ndax bàyyi léppam yëpp, lépp yëppam yëpp teggin la, yëppam yëpp teggin la. Muhammadul Nahwi mu ne dafa ànd ak bàyyi ñiy dugg ñiy ñëw ci benn kër, te fekk bunt bi dafa gàtt lool, bàyyi dafa war a sëgg, te moom gis na ne bàyyi di sëgg sax loolu dafa diis ak moom. Mu ne bàyyi ah faw nga sëgg de. Bàyyi ne ko ah man ku yaru la, man yaru na, aw ma problème yi sëgg, yaru na. Nit fekk na ko ci mbaaram mi ne ko yow la kan, nit ñi ne ko kii dafa dof, mu ne dofut, daf maa xamul rek, man Ibrahima Niass laa tudd, yow noo tudd? Kooku mooy sa sëriñ. Du affaire yi caaxaan. Comme addina bi yëpp a ngi lay déglu, addina bi yëpp moom la ñuy seet, addina bi yëpp moom la ñuy gëstu. Boo demee fii ba Hind, boo demee fii ba Asie, boo dem fo ñëpp, addina bi moom la ñuy seet. Ñi koy seet nag ba agsi ci yow nga wan leen leneen, loolu jaa taalib baay bu nekk war na ko moytu. Weddiwuma kenn kuy oote da ngaa bëgg baay, ndax bëgg baay yomb na, ndax ku ko gis bëgg ko, ku ko dégg bëgg ko, ku ci mos tuuti bëgg ko, ku xam kenn ku ko xam boo ko digee bëgg ko. Ku oote ne bëgg nga baay du ma la wét, waaye nañ ko dëggal, nañ ko dëggal ci jëf, nañ ko dëggal ci méngale bëgg gi ak li nga xam ne moom la nekkoon, nañ ko méngale ak li nga xam ne moom la nekkoon. Ku ko bëggoon a gis bu julli jotee rek da nga gis mu ne tëll, nga xam ne mu ngi nii, dégg nga. Bu aj jotee da nga ko gis, bu or jotee da nga ko gis, bu jàngale jotee da nga ko gis. Du benn secret boo xam ne lu ñuy nëbbu la, lu leer naññ la, ñëpp gis ko. Kon ñu koy oote nañ gën a góorgóorlu ci loolu. Ñu koy oote yëpp nag baax nañ, loolu laa gëm man, loolu laa gëm man. Gëm naa ne képp ku wax ne taalibe Baay nga rek baax nga, parce que ñaara fi nekk. Damaa mas a am ku may tinu ci benn waaye mu ne ma, dama ne ko du ma sa morom, ma ne ko gis nga ñun nag ku ñu ànd ak rek dañoo jàpp ne baax nga wala bëgg ngaa baax, te ñaar ñooñu ñëpp baax nañ. Yàlla nañu Yàlla baaxal ñun ñëpp, Yàlla nañu Yàlla def ñuy ay taalibe Baay dëgg-dëgg, ñoo xam ne ñun ñëpp dañuy wax ne taalibe Baay lañ, waaye nañ àgg ci Baay mën a wax ne ñii samay taalibe lañ. Te moo ko waxoon, dégg nga, maa qultum anna muridiya wi'aun mumtali'un min asrari alxadarat althalaatha fa naam, walakin ayna muridi minkum. Li ngeen wax ne sama taalibe mooy ku fees ak mbooti pee yooyu, dëgg la, waaye ana sama taalibe ci yéen? Ku nekk waxtu wu nekk da nga war di laaj sa bopp, ana nga yow ci wax jooju, ana nga yow ci wax jooju, ana sa njub fan la toll, sa mbaax fan la toll, sa ut xam-xam fan la toll, ci yaru ci jaamu Yàlla yi fan la toll, ci jàpp ci tariqa bi fan la toll, ci jàpp ci lislaam bi fan la toll, ci mbëggeel yonent bi fan la toll, ci bëgg sahabatu rasulillahi fan la toll, ci bëgg baay ak mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak moom di ko liggéeyal. Nga xam ne loo liggéey liggéey tey yow xamoo liggéey liggéey koo koy liggéeyal, te ñoom liggéeyal nañ baay ba mu gërëm leen, nga xam ne ñooñu duñ sa morom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, saxaabaam yi ñoo fi gën ñëpp. Am na ñu ñëw ci gannaaw mujj ci saxaaba yi am xam-xam boo xam ne ñi leen jiitu sax amuñ ko woon, te ñiy oote lii amuñ loolu, waaye ñi leen am na sax ñu amoon loolu. Waaye waxtu wuñ dajaan ci buntu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi fekkee Badar ñooy njëkk a dugg, ñi fekkee Badar ñooy njëkk a dugg. Ñu doon bàyyal bàyyi jiggoo si bay xëm, yow nga ñëw ci bàyyi boo xam ne ba nga ci accès, boo naan taalibe bàyyi laa, boo naan man muqaddam laa, ñu jënd la climatiseur, jënd la nangam, jënd la oto, jënd la nangam, nga bëgg nag soofal affaire boobu nga xam ne dëgg dëgg du caaxaan, mbir mi du caaxaan, dëgg la. Waaw, te ku xam dëgg dëgg mbir yi nan la nekkee woon, boo gisee ay xale yu ndaw bu ko foyee sa xol dafay jeex. Man lii ngaa bëgguma cee wax, waaye lu turu rek di wax. Maa ngi nuyu suñ mag Cheikh Ibrahim, Khalifa Cheikh Tijani, di nuyu mbokk yëpp ñi ma gisul, di ñaan Yàlla, Yàlla nañ Yàlla nangul guddi gi. Ñu ngi ñaan Yàlla Cheikh Hassan Deme, Yàlla yokk ko leer zahir, yokk ko leer goo xam ne nii dana bijji feeñ ci mbooleem njaboot gi, feeñ ci jotaay bi, feeñ ci ñun ñëpp, ba képp ku jógee ci jotaay bi tey sa mbir yëpp dana baax ci zahir ak ci baatin. Taalibe Baay yëpp tim Yàlla baaxal seen mbir. Ñun ñëpp ñuy taalibe Baay, Yàlla nañ Yàlla teg ci yooni Baay, Yàlla dolli ñu ci moom mbëggeel goo xam ne dafay yokk fekk nokki gaa ngi yokku, te buñ rax, buñ rax, buñ jaxase, buñ yokku, ba nga xam ne képp ku bëgg a gis Baay bu ñu gisee dana xam ne yoon wi mu ngi nii. Waaye oote Baay nit gis la dem ba ci kanam mu ne non, bu fekkee li mooy affaire bi, lii moom baaxul. Te borom xel yi loolu la ñuy wax. Bismillah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah. Waa Kossy TV am ngeen ngeen yéen ñi ànd ak baay, yéenay liggéey faydu baay bi Sidi Barhama. Kossy TV am ngeen jaaraama, yéen ñi ànd ak Baay bi Sidi Barhama ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi leen di ñaan.